Salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen.
Salaam Sénégal, alerte, alerte! Capitaine nga ne yow yaay capitaine, yow fii bu ñu rusuloon paa bi day ñaaw de. Je me présente, man la la panthère noire, segg bu ñuul bi Sonko, soldat qui est en mission. Je me présente, repos, gardez-vous. Eh, ba xam nga ci li ngay dugg lan la booyee? Moo tax dama tëll ma ne kii kan la ci bërëde yi. Yow xanaa doo xool, wala yow amoon nopp déggukaay, wala yow doo seetaan ay archive ak li fi romb ak li fi jaar fii see. Bu doon ak paa bi day gën a ñaaw de. War na laa kay tambaamaalo sa coquette yi nii dama mel ni ay bu ma luqi fii boo uppee ñun front day ñaaw de. Xanaa yow doo xool? Bu du woon ak paa bi dina gën a métti ci yow capitaine. Dama ne xamal laa la xamal nga lem ba mu ron nga toog fii sa morom nekk fii naan ay paa bu ma joxee ndigal damay yëngal foo yëngal jëm ko. Man xanaa caatu Pastef, man madame Pastef rek bu ma ne la ciix fiis doo doy. Eh, attention de, làq nañ la waaye soriwul de. Paa bi lañ ciy rus, sinon konoon fii eh dina métti.
Franchement, dama leen di wax benn affaire de, je suis désolé, mais Sénégal du réew boo xam ne dafa am justice. Waaw, la justice sénégalaise n'est pas équitable. La justice sénégalaise dafa am ñu muy condamné, am ñu muy duma, am ñoo xam ni daf leen di raay raayal, am ñoo xam ni dafay jël concam teg ko ci seeni dossier. Parce que man, je peux pas comprendre un jeune à jeune suñu morom peut-être, wala boo ñuy mag tuuti nga ñuy magee, au lieu nga dem liggéey, nga toog Sénégal yëpp toog ñu jox le micro, au lieu nga wax ci Yàlla, wax ci yonent bi, mais nga naan non, jo semini ñëw na, jaas yi ñëw na, ah, commencé di menacer ce peuple naan oui, dañuy régler Sénégal. Mais dafa foog munoo régler sax seen kër, seen kër sax munoo ko régler seen.
Koy neel moo gën sa baay rek, yow kay neel moo gën sa baay rek. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy wax commando. Ñun mënu leen ñoo jaxase sëriñ bi. Sëriñ bi kilifa la te wax dëgg Yàlla mag la. Mënu leen a wax a wax bañ manque de respect. Loolu xel nangu ko. Ñun booy bii la ñuy waxal, booy capitaine mii la ñuy waxal. Ngeen wax ko mu yeru te dem liggéey ji, moo gën ci moom. Yàggut bañ lijjanti ko, booy capitaine bi yàggut bañ lijjanti ko laa la wax. Waaw, daa baax di wax rek. Billaahi, bu ko Ousmane Sonko soxla woon jëli ko. Moom mii di wax nii, yaa ak sa semine bii la ñuy boole ay ak sa garde yi. Bu la Ousmane Sonko soxloon suba suba ñu jëli la. Nga toog fii di lappi lappi naan ay ñu régler réew mi. Yow da ngaa mën a régler seen kër bay régler réew mi? Yéen dem leen ngeen liggéey ji. Ñun ragaluñ leen, ragaluñ leen. Faaw ngeen xam ko. Réew mi respect képp lañ leen jox. Sëriñ bi respect bu mat sëkk lañ ko jox, wallaahi. Waaw, ndax ñaata taalibeem ñoo xamante ni ñu bëgg Seydina Ousmane Sonko lañ. Respect boobu dañ koy xool, dañ koy sàmm. Kon kilifa gi duñ ko mos a manque de respect.
Dégg naa ne pas dabal dabal dafa war a def li nga xam ne mooy déclaration politique générale. Ma dégg yenn patriote di wax ne waaw, dañoo war a def li nga xam ne mooy motion de censure. Déedéet, gis nga gouvernement pas dabal dabal bii jaruñu def motion de censure en tant que li Seydina Ousmane Sonko waxoon yegguñu fa. Mooy maanaam contrat yi nga xam ne ñu ngi ko doon renégocier, yenn yi pare, yenn yi nekk phase terminale. Loolu suñ ko bëggee nangu jébbalaat ko tubaab bi, bu boobaa la ne du ko nangu, day def motion de censure. Bu ñu indiwaatee beneen gouvernement mu continuer ci loolu, mu def motion de censure en tant que son duñ sonn. Maanaam su Bassirou Diomaye Faye bëgg a tënkaat Sénégal jébbalaat ko tubaab bi, bu boobaa mu def motion de censure. Te beneen gouvernement bu ñëw bëgg continuer ci loolu, mu def motion de censure. Te loolu suñ ko continuer ba Diomaye di pare, loolu moo jaay def motion de censure. Waaye ñii xar moo xam ne li kii di wax, yenn jéeg yi nga xam ne seen jëkkër bu leen daan jëndal xar tabaski mu tuuti, ñu ne rey mu dee, rey mu dee, duñ ko tabaskee. Ngaa ñu ne ñii duñ leen tabaskee parce que rey mu dee, rey mu dee la. Gis ngeen li ngeen di wax nii, Diomaye su sañoon Al Amine Lo du yegg 3 mois bay def li nga xam ne mooy déclaration politique générale, parce que xam ne Al Amine.
Yéen booy yi la ñuy wax ak booy capitaine mi, nee leen ko mu dem liggéey ji su ngeen ko bëggee. Ñun lijjanti wuñ ko.
Bopp koñ sax mënoo ko régler. Arrêtez de se foutre de nos gueules. Mais peuple bi leen di topp di leen jox yenn importance yi ñoo ko def. Ay booy yu ndaw war a dem liggéey ji, ah, comme seeni moroom, mais dañu judd ci lu yomb, judd ci bëgg lu yomb.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ni la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog ko wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Moo tax tey boo toggee di wax, parce que da nga xam ni dara du la ci fekk. Mais bu dee benn doomu baadoole la, xoolal, benn joint lañ koy jàppee ci boppu koñ bi. Benn joint bu muy tox dàmbaloo la jëm, dañ koy paqueté ji, tëj ko un mois wala 2 mois. Rangooñu baadoola mooy siim cerey buur Sénégal, te loolu du fa mës a jóg. Le peuple, réveillez-vous. Ñi ngeen di jox importance nii, mënaluñ leen dara ci àdduna, mënaluñ leen dara ci àllaaxira. Voilà, c'est ça la réalité.
Wallaay wallaay, gis nga àdduna, yow laa ci gënoon a bëgg, yow sëñ Moustapha Sy. Billaahi wallaay, yow laa ci gënoon a bëgg ak sa baay.
Sëñ Seex moom laay noyee, waaye dëgg la de. Waaye Ousmane Sonko moom ni mel ci xol yi dafa waaw. Man yemale ma ko kenn, Yàlla xam na ko, yemalewu ma ko kenn. Ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk, soo ko waxee loo ko wër te wax ma bala loolu sañ naa ko. Maa moom sama xol bii di bëgg. Waaw, Ousmane Sonko yemaluñu ko kenn. Waaw, ku téye sa bopp ci moom, ñu téye sa bopp ci yow, ak koo mën a doon. Ku indi mbirum sëriñ, ñu fekk la ci sa sëriñ. Mais ku dugal politique, ñu wan na la fii géewu politique la.
Salaam sama gaay yi, leen de xamal naa leen ko: kilifa gu ci moytuwul say taalibe wër la, nga teg sa baas jàpp Ousmane Sonko di ko keteme, wallaay doo ci am ndam. Lenn képp ngeen soxla soxoree Ousmane Sonko: mbooloo bi ko Yàlla may, nit ñi bëgg giñ ko bëgg, kilifa diine yi cër giñ ko jox. Sëñ bi Sonko ëppoo leen ko baatin, gënoo leen koo àgg fa Yàlla, day maslaa ak yéen képp. Ndax boo taxawee sa baas naan Ousmane Sonko bëggoon na ma seet si, ma ne ko bul ñëw. Yow Ousmane Sonko bu ñëwul sa kër, day maslaa ak yow rek, ndax ku ñëwul sa kër nga toog xas ko, loolu képp a tax mu ne woo la ne la dafay ñëw. Waaye Ousmane Sonko xam na ñu ko bëgg, xam na ñi nga xamante ni nii ay noonam lañ. Li leen metti nag lenn képp la, ndax da ngeen a jàppoon ci àdduna yéen a mérité mbooloo.
Loo fi bax dañ koy ñeer. Lu leer naññi leen wax. Ousmane Sonko rek a fi nekk, parce que Serigne Touba. Keneen ku dul moom, xoolal li Cheikh Bara Ndiaye di wax, yàgg bëtëri jeex yan lan yamal. Waaw, recevoiral ku la neex, maa ko wax, recevoiral ku la neex. Mais ñi nga xam ñooy xalifa général yi moom, Serigne Mountakha, Serigne Mbaye Sy Mansour, ñooñu recevoir nañ Ousmane Sonko. Sëñ Mountakha ñetti kaamil la ko jox ak ay yére. Loolu lu ko dàq, loolu dara dëkk ko. Ousmane amul lu fuq bëtam. Sëñ Mbaye Sy Mansour toog muy wax, sëñ Maay Ñas. Kon Ousmane lu muy daw bay daanu, ku ko bañ yaa ku ko bañ, ku ko bañ yow la intéressé. Ku ko bañ ñu bañ la, ku ko bëgg ñu bëgg la.
Yorul vision, parce que Diomaye xam ne amul benn vision bu mu yor, boobu Seydina Ousmane Sonko la yoroon te ko borom nangu na ko. Amul programme, parce que programme Seydina Ousmane Sonko la yoroon te borom nangu na ko, parce que moom moo ko bañ a doxal, borom nangu ay programme ak vision am téye. Kon ñoom amul programme, amul vision, amul dara, amul dara lu mën a teg ci loxoy député yi, amul dara lu mën a teg ci loxoy sénégalais yi. Ñoom suñu sañoon duñ yegg fi nga xam ne moom mooy def déclaration politique générale. Léegi nag suñu waa ji moom moo ko géem ba nekk si fii, ba waa ji ñëw def si politique générale, déclaration politique générale, parce que su ko provocation yooyu noonu Diomaye doon def, su doon Seydina Ousmane Sonko da ko cee toppoon, defoon na motion de censure bu yàgg, parce que Diomaye mi doon def le tout pour maanaam xeetu provocation bu nekk def na ko, ndax Seydina Ousmane Sonko def ko li nga xam ne gouvernement bi nga def gouvernement bi li nga xam ne mooy motion de censure. Seydina Ousmane Sonko ne ko déedéet, man su may dee ci àll gaynde moo may rey, waaye du ay kañe ak i till yooyu duñ ma rey. Léegi nag fii kenn du leen def motion de censure, nan dem def ji li nga xam ne mooy seen DPC, dana fa fekk député yi, dana fa fekk député yi, dana fa fekk ñu pare, insha Allahu rabbi. Kenn du leen def motion de censure en tant que fi yegguñu foofu noonu fi Seydina Ousmane Sonko wax, insha Allahu rabbi. Léegi nag maa ngi dégg yenn patriote di wax ne waaw, assemblée bi kii bi da koy bloqué exécutif bi, waaye moom bloqué exécutif, loi exécutif bi ni mu ngi koy wote. Loolu moom mooy différence ñaar ñi: kii dafa bëgg réew mi, kii bëgg réew mi. Seydina Ousmane Sonko bu ñu ko indilee ay loi yoo xam ne lu arrangé réew mi la, moom du xool ndax gouvernement bi ñoo ànd ak moom wala àndul ak moom, boo koy wote ndaxte réew mi lay xool. Mooy même ci li nga xam ne dafa jëm ci ay cybersécurité yi mooy.
Ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen. Sànq dama doon seetaan commissaire Keita. Ah ay waay, am na mag ñu mën a fen, am na mag ñoo xam ne bu ñu deewee Sénégal fenkat jeex ci àdduna. Billaahi wallaahi. Commissaire Keita, ndeysaan, xam nga nag dangaa tux yàmba ba sa xel mi dem. Yow dañ laa raje. Nguuru Macky Sall mooy nguur gu gën a salte, gën a bëgg ay nit yu def la sale boulot. Yow nguuru Macky Sall soxlawul woon, moo tax mu raje la, ndax caga ji nga toppoon di màndi suba ngoon, drogue bi ñuy jàpp nga jël ko di ko jaayaat, ñu jàpp la dàq sa ndey ca xaj. Commissaire Keita, nga ne yow bi nga nekkee police xamoon nga ne Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk ci ay trafic yu louche. Kon yow complice am nga woon. Loolu ko tere woon a jàpp te nga nekkoon commissaire. Nga ne Ousmane Sonko dafa yàgg di leen Ndeye Khady, amoon ngeen ci ay preuve. Ana preuve yi? Tegal ñu ko ci kaw taabal ji. Da ngeen a duula duula duul ba xamatu leen lu ngeen di duul. Da ngeen a fen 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 ba ñëpp jëpp leen. Yéen kañ ngeen di bàyyi fen? Kañ ngeen di tëj seen gat? Kañ ngeen di noppi? Ousmane Sonko nag moo yee tiital leen, moo yee tiital leen, ndax bu toogee doon président de la République, yéen ñëpp lay noqaat ci kaso bi, ndax da ngeen fay def yu ne weng, yu salte, lu salte lu ne Sénégal yow ci.
Loi boobu ñu ko indiloon, mu xam ne lii sécurité réew mi la, da koo wote. Loi bi jëm ci wàllu liggéeykat yi, mu xam ne lii lu arrangé liggéeykat yi la ci réew mi, foo ko wote. Loi bi jëm ci sécurité sociale, foo ko wote, parce que xam ne lii njëriñal réew mi la, mu wote ko.
Lii mooy différence li nga xam ne moom mooy Seydina Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Kii fa bëgg réew mi, kii bëgg réew mi. Mi ngi mel ni borom doom ji ma la doon at kii defal nettali woon temps yii passé, di wax ne ki nga xam ne dafa jur doom ji jur ak ki jurul doom ji. Biñ leen ko bëggee ba leen xaaj doom ji ci digg bi, ki nga xam ne dafa jur doom ji dafa ne bàyyi naa la ko, parce que bëgguñu rey doomam. Seydina Ousmane Sonko lii képp ko sonal réew mi. Léegi nag lu mu xeex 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 bu def bu intérêt réew mi taxawee, moom da jël intérêt sànni na le, teg intérêt réew mi. Ku muy xeexal nag faaliwul réew mi, lijjantiwul réew mi, bopp moo ko ñor. Lii képp moo différence li nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko ak gaay lee tax ñu topp ko. Su ko bàyyee kay kon kenn kon dootu ko topp, incha Allah rabbi. Kon nag Seydina Ousmane Sonko xam na fu muy taxaw, xam na lu muy def, nañ ko topp, déglu ko te xam ne bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, buñ ko toppee gaal gi dana ko teeral fu mu ko war a teeralee. Bu soobee Yàlla képp dana ko teeralee fu mu ko war a teeralee, incha Allah rabbi. Kon nag pas de bal dëbal, ñoo ngi lay xaar bu soobee Yàlla. Nee nga la 1er septembre ngay dem Assemblée nationale, dara dara deex. Bu soobee Yàlla ñoo ngi lay xaar di la déglu. Def ngeen le tout pour bañ a def li nga xam ne mooy DPC, waaye dañu ko def incha Allah rabbi, parce que dañ leen a géem. Def ngeen ay façon provocation bu nekk, def ngeen ko pour ñu def leen motion de censure ndax ngeen bañ a dem assemblée, waaye da ngeen dem de, incha Allah. Kon nag patriote yi, ay motion de censure bu heure ba jotee, Seydina Ousmane Sonko doon ko def, incha Allah rabbi. Bu ñuy dee ci àll, gaynde moo ñu rey, waaye du ay tëliki janax.
Yéen a mérité wax ñu leen di tàccu ndax seen maama ko liggéey. Bu ñu waxee ñu ne diw ngeen sant. Loolu nag moo fi jóge. Gis nga Ousmane Sonko, bépp kilifa bu ko moytuwul di ko xas, di nga woote ay baas, say taalibe doo leen gis, ndax bëri na ñu toog ci baas boobu di la tàcc ñoo xam ne ñoom ñëpp ay soppee Ousmane Sonko lañ. Xam leen fi ngeen war a yem. Guddi yenentu bi la, wax leen ci yenentu bi te ngeen dem. Boo leen di wax politique, ngeen wax ko feneen. Fii nga taxaw ñépp di la seetaan, nga tëkku fi Ousmane Sonko naan ko maa ngi koy xaal ci élection yi. Bañ demee PUR amul sax ñetti député. Kon dama ne Ousmane Sonko gënoo leen koo àgg fa Yàlla. Bu ngeen demoon fa Yàlla, baatin ba mu fa am ak cër gam fa am, amoo leen ko. Bàyyi leen seen nappaate gi ngeen ne. Nit ñi bu ñu paasee ay kilomètres ñëw di leen déglu pour seen baay a tax. Ndax sëñ Cheikh am na lu mu waxoon, nee na toog ci baas, ku ne nga xas ko, ku ne nga yàq ko safaan, te yow doo kenn. Waaw, génn leen ci li ngeen ne. Fii nga toog jàpp ab xalif général, lu ne nga tuumaal ko ko. Te bu boobu am na ñu bëri ñoo xam ne dañ loon la farle parce que dañoo jàppoon ne dañ laa tooñ, mais biñ demee ba ci digg bi xam ne ab tooñkat bu mag nga, dañ fa roccee ko balaa.
Sa loxo ci la nekkoon ci biir. Commissaire Keita, yow amul benn être bu plus répugnant que toi buy exister ci kaw suuf. Yow caga ji nga toppoon ak baar yi, tëddee ay jabaru jàmbur, jaay drogue bi ñuy jàpp ne demal nañ ko dem taali, nga jël drogue boobu di ko joxaat ay policiers ñu dem di la ko jaayal. Yow ku la gën a salte amul Sénégal, ku la gën a tilim amul Sénégal. Ku sell gi nag da leen a gën. Li may wax toujours rek, romb na leen te dootu leen ko dab, romb na leen, roppi na leen te dootu leen ko dab. Yéen seen tilim fu ko nit tëkk weesu na ko, fu ko nit tëkk weesu na ko. Nga toog di dóor say duur, yaa waye di, yaa matadi. May wax mu naan waa Pastef ah dafa jeex ba pare. Li ma bëgg mooy ñu dem élection ndax Diomaye gagné, ndax Pastef jeexal nañu. Commissaire Keita, ay fen dafa war a cohérent, ay fen dafa war a am cohérence. Gis nga ku sell gi da leen a gën ci lépp. Yow le sale boulot danga ko mës a defal Macky Sall, waaye ba mu demee ba xam ne yow tu es irrécupérable, mu dàq sa ndey ca xaj, nga génn la police, nga génn nag di rëy làmmiñ naan waaw yéen nee nga ku sell ki da ngeen ko amaloon ay preuve, xamoon ngeen ne day collaborer ak Ndeye Khady Ndiaye, xamoon ngeen ne lii, xamoon ngeen lu tax jàppaleen ko, lu tax génn bu leen preuve yi teg ko ci kaw taabal ji. Yow dama attardé wu ci yow, mandikat nga, càgga nga, faiseur de sale boulot nga, loque humain nga, déchet humain moom nga. Donc duma attardé wu ci yow ndax xaw ma sa jot, dañuy focus. Dama ne sa duul yi dafa war a cohérent. Sooy duul te mënul am cohérence nga ba ko. Yow tu as été médiocre, la médiocrité personnifiée mooy yow. Ñun nag dunduñu la, yéeguñu la sax yaa ngi fi. Xam nga lu taxoon ñu bala? Sa doom yi nekk patriote moo taxoon ñu bala. Nee nga Pastef tas na, Pastef amatul, mënuñoo gagné élection, Ousmane Sonko lii, Ayib Daffé sax bu xamoon ne bu demee fa la ñu jox poste. Ay duul day cohérent. Ayib Daffé proposé nañ ko poste ministre mu bañ. Ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp ci bureau politique ku ci nekk proposé nañ la DG wala poste ministre ñu bañ, parce que dañoo préféré seen dignité, duñu jaay seen ngor te duñu ay traître. Ndeysaan, traître nag fu mu gis mbokkam, fu mu gis nit ku baax, day foog ne traître la ko moom, ndax pour moom dans sa tête il n'existe que des traîtres. Ñu ne nga lem sa gat nga toog ci moo gën. Mandikat, sàcc, cagatu, loolu nga xam parce que loolu moo nekk sa ADN. Kon tëjal sa gat nga noppi. Ñun amuñoo ak sàcc wax, amuñoo ak caga wax, amuñoo ak détourneur de deniers publics wax, amuñoo ak jaaykatu drogue wax, amuñoo ak mandikat wax. Ñun loolu la ñu wax. Waaye di nga ñàkk nga jom, ñàkk nga fayda. Soo amoon jom dootoo duggati ci Seydina Ousmane. Te dalaa toroxal ba nga ne tot, dalaa toroxal ba nga ne tot, jaratoo dërëm. Lok humain, poubelle mbalit moom nga. Kon respecter le choix des gens te nga tëj sa gat moo gën ci yow. Waaye di ñàkk jom,